Gàll nañ ko ci saw loos na yow la war, nga nangu ko ba noppi toog di xoole ak a nos ak a nocc rek. Ña nga xam ne ñoo toog di la nekk, léegi la ñu dem bay bëgg a xàddi. Nee na ku ko dox, ku ci dox benn jéego, na gaaw wàññiku bala mu ko toppanteeg ñam ko séqal ëllëg, ndax ëllëg kët du am lu mu leen fayee lu dul ñu jël ci yu baax yi ma amaku si néew jox leen ko. Su fekkee jeex na te seeni àq matagut, ñu jël ca seen safaan ya yan ko ko moom. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon boog koo xam ne day niig niigal xàqi jaame Yàlla yi nga xam ne dañ ko ne yow la war, mu nangu ko ba noppi amu ci soxla. Nañ déglu lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ku ñuy wax Abu Mas'ud. Abu Mas'ud al Badri nee na daa am bis ci njaboot gi kenn def ci loo xam ne tere na ko ba tàyyi, mu të, muy jël ay want nag di ko wantal, di ko duma. Ba mu ne jëdd ab yar, ngóor sa wax ca kaw, mu dégg kàddu gu ko ne: "I'lam Aba Mas'ud." Ah, Abu Mas'ud, tegg sa tànk. Nee na dégg mati na ko, waaye mere mi mare gone gi moo tax mu wéy rek di wantal gone gi. Yar bay tegg di tegg di teggi ko, gone ga di gën di jëddi jëddi ak di yuuxu. Ba yàgg mu geesu, mu mel dañ ko ne geesul, mu geesu ne xëgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: "Aba Mas'ud, wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Rawati nag xàq yi nga xam ne jaami Yàlla yi dañ la koy topp ëllëg, ndax lii nga mënal nguur si ba di ko def nii nga koy def ba ñëpp di ko dégg, Yàllaa ko moo la ko dàq fuuf ci sa jëmm ji. Te bu fekkonte ni saa boo defee mu teg la.